Ok, non non, mais il faut ngeen tegaatal ma ko, voilà. Welo welo wela yo. Non, yokkaat ko, yokkaat ko. Welo welo wela yo. Welo welo wela yo. C'est-à-dire mooy musique générique bi sénégalais yi gën a bëgg. Comme disait Ndiolé, boo xëyee fajar gi, boo ko déggee rek, tu te réveilles, parce que c'est la seule chanson qui vous réveille tous les matins ci Télévision Futurs Médias. Moom moo ñuy gunge ci Yeewu Leen bi. Merci d'être avec nous. Bienvenue ci supplément wu Yeewu Leen, Yeewu Leen plus. 10h29 mooy doog a jot. Ñu ngi leen di ñaanal bëccëg bu neex ci Télévision Futurs Médias. Yéen ñi àndandoo ak ñun ak fu ngeen mënti nekk, ñu ngi leen di bégee, kontaane leen la ñu def. Xam nañu ni da ngeen sopp lool jotaay bi la nga xamee ni diggante 7h jàpp 10h da ngeen di am version magazine bi, waaye diggante 10h jàpp 11h ngeen am version récré bu Yeewu Leen bi. Deuxième récréation bi nag ca kanam la, di ngeen ci ànd ak taalibe Serigne Saliou bi, kookoy Amina Poté. Elle vous accompagnera à partir de 16h. D'ailleurs, ce qu'il ne fallait pas louper ci suñu ay programme bokk na ci seetu bi bu démb. Démb bébé Aïcha toj na télé bi.
Déedéet.
Non mais écoute, c'est-à-dire man dama dee, ñi doon seetaan ñëpp a yooxu, et loolu bokk na ci li ñu bëggul woon ngeen loupé ci suñu ay programme démb ci après-midi bi ci seetu bi. Tey tamit Amina Poté dina ñëwaat ak beneen surprise bu ñu demee ba 16h jot. En attendant, 10h30 mooy doog a jot. Ñu ngi leen di xaar ci téléphone bi, 88 628 22 22 wala 88 628 04 05. Laataa ñu leen di jël ci téléphone bi, Alfie, sànq da nga ne woon bavaroise ngay defar, xanaa war naa pare nag, donc ko congelé.
Pare na, waaw, dama ko dugaloon ci congélateur bi, Pape. Donc nii ma ko gisee nii, jàppagul sax, mais nii c'est mangeable. Donc mën nañ ko lekk parce que texture yëpp ñëw
Parce que particularité mooy dafa war a nekk ci congélateur bi. C'est ça.
Donc c'est des crèmes yoo xamante ne da nga koy defar, may ko temps de repos. Donc ak gélatine bi ñu ciy def, crème chantilly bi ñuy monter. Donc il faut mu am benn temps de repos, maanaam benn une heure wala benn 2 heures boo xamante ne da nga koy bàyyi ci sa frigo pour crème bi mën a figé, maanaam pour mu mën a jàpp. Donc soo gisee am na benn biscuit bu nekk fii ci suuf bu ñuy seen, boo xamante ne dama jël ay biscuit rek dëbb ko, donc def ci tuuti beurre, delloowaat ko ci congélateur, ci frigo bi. Donc mu dëgër nii, moom moo ma servir sama base biscuit. Pour crème base, pour ne pas manger crème cassée. Donc dama ci def base croustillant bu nekk ci suuf. Donc crème baa ngi nii, gelée de fruits bi mu nekk ay poire, moom tamit mi ngi nii.
Ah oui, tu dis, oh là, ça nous intéresse même pas.
Donc gelée de fruits bi, Pape Cheikh, moom laay terminer pour ñëw def sama décoration.
Ah, donc koy lal ci kaw.
Dama ko bëggoon laal ci kaw, mais puisque dafa ndaw, damay def ay cercle le temps que ngay mbii fa foore gars yi rek ma.
Dëgg lii, oh, waaye sama rakk jéngéwé la, waaye nga ni le temps may tëmbaje. Ngoone Njaay géwél moom bu leen jàppee ne na leen porter plainte yéen ñëpp. Léegi comme da ngay toggee ak beurre Sofia, balaa may wax ci Sofia, je voulais juste gërëm Lobu Gaz Maam Jaara mi ci gaz yu bëri karange yi. Alors Lobu Gaz Maam Jaara moom la ñu àndal ci waañ bi, moom la jeg gi toggee. Xam nga bëccëg bi, je dis souvent, Alfie, que lu ci ëpp ci programme suba gi jigéen ñi laa ko jagleel. Sénégal ñëpp xam nañ ni ne man xaritu jigéen ñi laa, xaritu maire yi, xaritu jigéen ñi, te jigéen ñi ñoo nekk ci kër yi, ñoom ñooy toppatoo xale yi, ñooy fobeere, ñooy menace, ñooy togg, ñooy def yëpp, ñooy jëndi gaz.
ñooy jëndi gaz,
Donc Lobu Gaz Maam Jaara jeeg ji la fi nekkal, surtout yéen ñiy togg ci biir waañ yi, te bëri na ay façon. Donc Lobu Gaz Maam Jaara ñu ngi koy gërëm bu baax ci jàppandalam ci Yeewu Leen bi, première matinale du Sénégal. Ñu ngi ànd itam ak beurre Sofia, Sofia mi ci vitamine yu bëri yi. Merci Pape Samba ci Lobu Gaz bi. Sofia mi ci vitamine yu bëri yi la ñu bëgg ngeen xool ko, bu ko defee juste après Alfie mën a yàq bavaroise am. Beurre bi ci vitamine yu bëri yi la ñu àndal ak sunu xarit yëpp. Ah, yéen itam, n'hésitez surtout pas, si vous avez vraiment envie de sénégalais yëpp xam seen yu baax fajar gi, n'hésitez pas, contactez-nous, parce que ñun loolu la ñu fi nekkee. D'ailleurs après tam xarit, télé achat bi dafay dellu si. Xam nga loolee ci première saison bi ak deuxième bi bu Yeewu Leen daan ngeen ko am, mais après tam xarit, télé achat fajar gi dafay dellu si waat. Bu ko defee yenn saa yi produits yu riche yi am ak sunu ay annonceur te du ngeen ko xam. Donc dinañ leen présenter lépp loo xamante ni lu baax la te ñu koy jaay fii Sénégal, muy télé achat boo xam ne daañu ci ñëw fileek tam xarit bi di passé. Alors Alfie, grâce ak Sofia da ngay defar ay gâteau yu riche nag te neex.
Tout à fait, comme ni ma ko waxee, base biscuit bi ci suuf.
Gâteau ak riche te neex. Gâteau ak riche te neex, gâteau.
Donc.
Sama fecc ba bees, gâteau riche te neex, gâteau. Jabar baabu ji ñëw na wala yegg seegul naan ko gâteau.
Riis te neex. Madame Babou ca kaw. Gâteau. Maman, elle se prépare, hein. Mais pourquoi ngeen seytaane?
Dara, Pape.
Pourquoi ngeen seytaane?
Dara.
Mooy jabaru baabu di.
Waaw.
Jabaru baabu ji ñëw na, loolu laa laaj ci ngeen bay ree. Naan ko gâteau. Fecc bu bees la, maa ko génn de. Maa dem baara mun di fecc ko fa. Nu mu tudd suñu xarit bi? Suñu xarit bi rek.
Pape Diouf.
Déedéet. Invité woon nañ ko moom Bouba Ndour bi ñuy wax ci affaire people ak affaire Almadi ak affaire yooyu noonu. Sa càmmin bi. Salam Ndiaye.
Salam Ndiaye.
Est-ce que xam nga ni moom ma habillé tey?
De non.
Salam. Xam nga dafay def ay yére léegi.
Ah, c'est
Salam Ndiaye ma habillé de, lu leer laa la wax de.
Bien.
Je suis habillé par Salam Ndiaye et en plus nee na yëgu ko noonu, yére bi yaa ma ko joxoon.
Waaw, mais gisuma ko woon.
Da nga fàtte.
Man du ma ubbi paquet.
Salam Ndiaye ma habillé tey parce que dafay def couture, donc on l'encourage, on le félicite.
Waaw, nañu habillé nag.
Xale bu am jom la et puis il fait de belles choses pour góor, doo koy def pour jigéen.
Jigéen.
Voilà, donc yëpp moom moo koy defar. Ah ko salaam si neex bii dafa neex de, fecc bi, je te jure, maa ko génne keroog. Bon, dis-moi, excuse-moi, tey on est tous excités ce matin. C'est normal, mercredi la, suba la ñuy jeexal suñu semaine ak Yeewu Leen bi. Donc lu ñu neex def tey, après nga lal ci crème bi nga defar ci kaw.
Waaw, donc ma doon wax beurre Sofia, Pape. Xam nga ku ne xam na ni tamxarit bee ngi ñëw, Pape, beurre Sofia day dem ci cere yi. Donc mooy bomb cere yi. Su fekkee da nga tibb sa tuuti ñeex, def ci sa beurre Sofia, ñoom raisin ak ñoom haricot soog a ñëw. Moom ngay bombee cere ji, Pape.
Ouais.
Donc comme ni ma ko waxee sànq, biscuit bi dama toj biscuit bi, seeyal tuuti beurre Sofia def ko ci. Donc soo ko dugalaatee ci frigo bi, bu génnee daf lay jox base gâteau. Donc maanaam day mel ni pâte boo togg ci four bi mu ñor. Donc moom laa def ci suuf muy base bi, ma def benn crème mousseline au chocolat. Moom mooy deuxième couche bi ñuy gis ci kaw. Donc defar benn compote de poire, def ci tuuti tuuti gélatine. Donc moom moo terminé nii ci kaw, Pape. Donc loolu rek moo composé sunu crème bavaroise bi ñu annoncé ce matin.
En tout cas, c'est pour les enfants puisque après-midi, enfin mercredi, xale yi la ñu koy jagleel.
Xale yee ko moom.
Ñu ngi leen di préparer d'ailleurs ci télé bi ay émissions yoo xamante ni xale yi la ñu koy jagleel les mercredis après-midi. Mais en attendant, xale yi mën nañ leen di bégal ci Yeewu Leen bi. Di nuyu nag suñu xarit yëpp, yaayu Alsaan Nabou Osé, ñu ngi lay bégee bu baax, kontaan ci yow, gis ni sa loxo day ñëw, sa xalaat day ñëw. Nabou Diallo, yàlla na sa taxawaay yàgg ci man. Di la bégee bu baax, kooku mooy Nabou Osé, on t'embrasse très fort et puis on te souhaite une très bonne journée. Dem dëkk bu ñu naan Pologne, bégee fa itam sama beneen jigéen boo xamante ni yàllaa ko baaxal, kooku mooy Mami Boy la Boy, moom itam te fidèle ci sama ay jotaay, bokk na ci inconditionnel yi, maa ngi koy béggee bu baax. Tuutaan Ndior, tuutaan, anniversaire bi yëguma ko woon et pourtant at mu jot dama koy célébrer ak yow. Tuutaan, on te souhaite un bon anniversaire, mieux vaut tard que jamais. Sama beneen rakk bi di Aminata Ox, madame Sarr, Aminata moom tamit démb la woon anniversaire am. On lui souhaite beaucoup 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 de bonheur. Pour ceux qui ne la connaissent pas, Aminata mooy def défi 10 tous les jeudis matins. D'ailleurs suba elle sera avec nous. Aminata, on t'embrasse très fort et puis béggee tamit sa borom kër monsieur Sarr ak papa. Donc bon anniversaire itam à tous les natifs de ce jour. Képp koo xamee ni tey 21 octobre nga juddu, bokk na ci koo xamee ni kenn la ci man, di Alaaji Mara Dieng, sama wayjur la, sama mag la, sama xarit la, ba noppi itam nekk ci télé bi di jàppale xale yi. Donc Mara Dieng, tey ji anniversaire am, moom itam ci kaaru octobre bi la bokk. Comme on dit, octobre ñu ci juddu dañoo bëri. Donc Mara Dieng, ñu ngi koy ñaanal jàmm, di ko souhaiter un bon anniversaire. Adja Binta Thiam, madame Guissé, man noonu laa koy wooyee parce que saa yi ma ko fekkee bureau ne ko bu ñu demee ba màgget nga may wooyee Alaaji Cheikh, man ma lay wooyee Alaaji Adja Binta. Léegi su ma ko nee Adja Binta, mu ne ma sama garmi. Voilà, donc madame Guissé Binta, ñu ngi lay souhaiter un bon anniversaire. Moom mu ngi liggéey fii ci Télévision Futurs Médias. Li ma leen di may nag ci way, bokk na ci way yoo xamante ni am na ñoo xam ne bu ñu ko seetaanee seen yaram daw. Ki ñu leen di bëgg a woon moom lañ daan woowee la griotte de Paris, géwélu Paris. Kooku mooy Awa Mbuub, dem si yàlla ci suuf. Moo tax may faral di wax naan boo namatee ku baax rek dankal ci suuf si xeeñcu, ndax ñu baax ñëpp dem nañu. Awa Mbuub mi baaxoon lool, neexoon fekk France, fekk naa ko fa ay jamono, mu ne ma da ngay demaat TFM, ma ne ko waxoo dëgg, te xam naa ne bu fekkee woon lii kontaan lool. Awa Mbuub, suñu xel dem ci moom tey, moo tax ñu boole ko ci programmation musicale bi. Bokkoon na itam ci suñu ay soppe, c'est-à-dire émission bu ñu mës a def ci télé bi, Tanor xam nga li may wax, Awa Mbuub ca France lay nekk di woote. Ñu ngi koy fàttaliku tey ji ci bis bi, bàyyi xel ci baayam ba nga xamee ni mook sama baay ñoo àndoon di Alaaji Yamar Samb, moom itam ñu ngi koy ziar bu baax. Ñu may leen woy wi nga xamee ni xam naa xale Paris yi bu ñu ko gisee seen yaram daw. Awa Mbuub moo ko woyoon, ñu ciy bégal itam suñu xarit yi nga xamee ni ñu ngi àndandoo ak ñun ca fajar ba tey. Bu leen fàtte ñu ngi leen di xaar.
Ci téléphone bi ci 88 628 22 22 wala 88 628 04 05, ak fu ngeen mën ci nekk, xam leen ni yéen la ñu fi nekkal. Awa Mbuub, ñu may leen ko, bu ko defee ngeen mën cee bànneexu ci suba si ci Yeewu Leen Plus bi.
Sama maam noo koy jëre moo fi woyoon lii. Sama maam noo koy jëre moo fi woyoon lii. Sama maam Ndey Sofi Mbay moo ko doon aw. Ndey Sekk signature moo ko doon aw. Xemes jogo maay yaande jogo maay. Yaayu Faatu Gay, yaayu Kiné Baay.
Wallaay.
Maamu Samba Caam, maamu Kiné Baay.
Xemes jogomaay, wallaay.
Maamu Awa Mbuub, Ndey Sofi danga baax.
Ndey Sofi Mbuub.
Xemes jogo maay yaande.
Wallaay, xemes jogomaay, déggal loolu. Layoo bi dee, layoo bi dee, layoo bi dee.
Kinne mu ummi si.
Waaw.
Kinne mu ummi si.
Waaw waaw.
Yaayu Serigne Saliou.
Eh waay.
Mooy chéri Paco.
Ah.
Fekke leen lii.
Déggal lii.
Sama rakk jaa ngi nii Kinne.
Ci merci. Way wi nag ndeysaan, bi mu ko doogee génneek bi mu demee, daanaka soriantowul dara. Xemes jogomaay, Adja Ndeye Sophie Mbuub ak njabootam, waaye bégal ci itam géwél yi mag yi nekk France, nga xam ne ñoom tamit ñu ngi góorgóorlu bu baax. Bokk na ci Adja Marème Ndiaye Gawlo, Sirek Sogi Ale Ndiaye, moom itam neex a fekk Paris, Paris laa ko tuddee. Nafi Diagne Loge Nouri, mbokk ndeyam Jamila, ñoo ñooy ne Loge Nouri, ñoo ñooy Loge Nouri, nga xam ne da ngay dem rek toog. Ana Jum, ana moom itam Loge Nouri la, neex a fekk France. Tanor xam na li ma wax. First Gal seen Loge Nouri, neex a fekk France. Loge Nouri yu baax yooyu, yàlla na seen jàmm yàgg, parce que ñun dañuy dem rek fu ne, te boo demee fekk fu ñu baax ñoo xamante ni, comme je dis souvent, yenn saa yi suñu borom boole la ak ñoo xamante ni du ngeen bokk ndey, du ngeen bokk baay, te seen taxawaay day gën taxawaayu ki nga bokkal ndey ak baay. Yooyu suñu borom daf koy def ci ay diggante, comme ni nga mel ak sa rakk ji Aminata, ah, ak ñeneen ak ñeneen. Ma mel kook sama doom ji off ak mami Sobel, ni ngeen mel, diggante yu riis yooyu. Damay faral di ñaan naan yàlla na suñu borom bàyyi ñoog ñi gën ci ñun. Ñi gën ci ñun nag, bu ñu yàlla bàyyeek ñooñu, day gën ci ñun rek. Voilà, bu ko defee ñu mbi fa foore rek. Donc Loge Nouri na fi Jaañ, ñu ngi koy nuyu, mbokk ndeyam Jamila ca France, di ko ñaanal. 10h42 mooy doog a jot. Bu fekkee am na ku nekk ci téléphone bi, ñu jël ko nu mu gënee gaaw, parce que heure bi dafa mel ni xaritoowul ak ñun. Boo liggéeyul, heure bi du gaaw, day yéex. Mais boo nekkee ci télé bi soxla heure, heure bi dafay mel ni lu ñuy accélérer. C'est grave, Ah oui.
ah. Gaaw na trop tey moom. Tey Heure bi moom kii na.
Ñu xool ku nekk ci téléphone bi. Adja ak Babacar ca kaw, Pape Samba ak tonton mag ci suuf, Monseigneur Thiandoum ci suuf moom it. Voilà, noonu la rek, Babacar ak Adja ca kaw. Non, TFM dafa neex, 2500 studio, 45 000 régie, nga xam ne yenn saa yi nga war a dem ci jabaru baabu ji jël ascenseur. Kenn mësul gis loolu. TFM dafa neex. Balaa nga koo xam sax, chaque fois je le dis, on devait monter des caméras cachées di leen woon li fi xew, mu nekk télé-réalité. Su boobaa ñooy gën a garaaw. Love story la tudd xaw ma secret story boobu di am ci télé tubaab bi. Dañoo war a def secret story, secret story loolu, secret story, secret story.
Noo ko waxee
def suñu ay caméra fii di ko won sénégalais yi nag.
Waaw.
Ñu am ay quotidienne ak yëpp. Voilà, donc on a beaucoup de studios, modestie mise à part, on a beaucoup de régie. Moo tax léegi ma ni Babacar ak Adja ca kaw, monseigneur tonton Mag ak Pape Samba ci suuf. Thiandoum monseigneur la monseigneur Abdou Aziz Thiandoum. Allez, ñu xool ku nekk ci téléphone bi. Encore cultiver la joie, on vous souhaite un très bon mercredi, yéen ñi xëy ca fajar ba tey àndandoo ak ñun ci Télévision Futurs Médias. Allo.
Allo.
Kooku?
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Pape Senghor.
Kooku?
Man Mamadou Senghor.
Yow la?
Mamadou Senghor.
Eh, Mamadou Senghor, sama xarit bi.
Gëj nañoo déggee.
Senghor sukkandee la.
Alhamdulilah.
Président Senghor, sa maam Jalaay jooy korkolet.
Waaw.
Wallaay, këram ga musée la nu ko def.
Man la ñuy jooy ba léegi de.
Doomu Joal bi.
Nga.
Surtout Buur Sine Coumba Ndoffène bi.
Ah, c'est que.
Ku ne dégg na juñu ngee ca Siin.
Waaw.
Ñoo daan jiin maam waagaan Kumba Saan Njaal.
Premier
Waaye ba jamono doxee da ngaa taxaw, Senghor.
Dëgg la.
Sama xarit bi, yaa ma bëgg.
Waaw, gëj
Bu ma toogee ci rajo bi di nga ma woo, bu ma toogee ci télé bi di nga ma woo.
Dëgg la.
Yaa baax.
Alhamdulilah.
Na nga def, yaa ngi ci jàmm?
Waaye sant Yàlla.
Gëj naa la dégg nag.
Waaw, gëj na léegi gëj.
Naka jamono?
Waaw, sant Yàlla.
Naka yi tey?
Alhamdulilah.
Naka dëkk bu naqari bi?
Waaye gis nga ko de.
Dëkk bi naqari na fan yi nag.
Waaw, doy na waar nag.
Wallaay wallaay.
Sant na fay daal.
Nit ñi dañoo changé seen numéro téléphone yi sax.
Waaw.
Man am na ci sama géer yoo xamante ne jotatuma leen.
Ah.
Waaw.
Waaw, dëkk bi rek.
Koo ci woo sax ne ko dégg nga li ma la wax ci télé bi, mu ne la teelumaa yeewu.
Waaw.
Te dañuy seetaan kat, waaye Yàlla baax na.
Alhamdulilah.
Senghor, Senghor.
Waaw.
Yow sama xarit nga. Allo, il est parti, mais nit ku baax la. Fu ma nekk daf may woo ndeysaan. Rajo bi RFM, bu ma toogee ci télé bi, xam nga, ñu ngi koy béggee bu baax ak ñoom Guèye RFM, waa Génération Futur Média, ñu baax ñooñu, ci président bi El Hadj Diouf Sopp da baax, moom tamit ñu ngi koy nuyu. Di souhaiter itam un bon anniversaire à Alioune Badara Ndiaye Ans, moom tamit technicien la bu nekk fële ca rajo Futur Média. On lui souhaite une très bonne journée. Bu keneen nekkee ci ligne bi, ñu jël ko. En attendant ñu leen di may Adiouza peut-être. Ah, Adiouza bu bees bi, Daddy I love you, c'est une belle chanson.
Belle chanson.
Ah, mais après clip bi tamit waroon nañu dagg foofu noonu xale yi di yëngalee. Yow gis nga clip bi?
Clip la rek, Pape.
Ah ok, d'accord. Ndeysaan, Alfi kenn du ko dugal. Alfi mooy animatrice yooyu nga xam ni kenn du leen mbii fa foore. Voilà, allez, ñu jël keneen ku nekk ci téléphone bi. En même temps, on vous offre cette belle chanson. Adiouza moo ko def, mu ngi nar a bokk ci prochain albumam. Adiouza itam di xale bu am talent, nous on l'adore. Et puis dafa yaru, dafay aspirer sagesse, sage, yaru, voilà, yar, dafay wane yar. Voilà, papaam ndeysaan di nit ku baax di Alaaji Ouza, moom tamit ñu ngi koy nuyu bu baax. C'est une belle chanson que nous vous offrons. Di ko may nag Pa Mbaye ak mère Mbaye, ñoom tamit ñu ngi leen di béggee bu baax. Kumba Sira Mbaye, madame Cissé, ñu ngi koy ñaanal bu baax. Di souhaiter un bon anniversaire à Fatim Niang. Fatim tamit, ku ma xam di nga dégg ma koy tudd.
Fatim.
Ñang ma kura fa Binta Ndongo mi ci Bango yi. Yaa Cheikh Dioum ci fajar gi la fi jaar, di ko béggee. Waaye Jooda Mbay ak Linguère, ñoom ñëpp ku ci nekk yónnee nga bataaxal, ku lim juum. Fatim Niang ma nga ma fekkoon Expresso, tey la bésam. Fatim, on te souhaite un bon anniversaire. Yaayu maman Rokhaya, ñu ngi lay ñaanal bu baax. Man ni ngay jëfee saf na ma. Kon dundal ba mu yàgg lool, li xale yi naan dundal 115 ans, xaw ma 111 ans. Noonu la ko xale yi di waxee. Voilà, Fatim, on te souhaite 111 ans sans ordonnance. Voilà, donc ñu ngi lay béggee bu baax, moom itam fidèle téléspectatrice, fidèle ci samay mbir.
Ci Linguère la bokk.
Moom fu ma dem mu seetaan. Waa Linguère la, ndax noonu la juddoo itam. Voilà, ñang ma kura, ñu ngi lay béggee bu baax. Yow, yàlla na sa jàmm yàgg et puis on te souhaite un bon anniversaire. En tout cas, képp koo xamante tey 21 octobre nga juddu, damay zirik souhait bi rek. Ñëpp naan ci, parce que octobre ñu judd bëri. Il y a beaucoup de naissances pour le mois d'octobre. 10h47, ñu lambaat keneen ku nekk ci téléphone bi. Bu ko defee ñu mën koo teral, jox leen ci enveloppe yi ñuy séddale, mën na leen servir de dépense. Ñun nag dañu koy joxe te duñu añ si. Ba noppi itam reeru tam xarit yi, suba dañu koy joxe. Voilà, suba dafay jàmp, dina tomber ak veillu tam xarit, te fi mu nekk dëkk bi dafa naqari. Donc suba dinañu accélérer enveloppe yi, te dëgg-dëgg nag cere balaa riis am yu baax.
Am yu baax.
Waaw.
Te c'est pas trop tard sax. Même buñ la ko joxee ci suba sax, Pape, mën nga daw marché.
Waaw, quand même, quand même.
Moom bu ñu
Mais xanaa defatuñu ay tong-tong?
Ankañ, mi ngi am.
Parce que nous, dans nos quartiers, il y avait ça.
Mi ngi am.
Dañ daan jënd ay nag di ko tong-tong. Jàkka itam dañuy daan am tong-tong.
Monsieur le ministre Madické Niang.
Madické, Alaaji Madické, ana Madické?
Dafay def Waaw, ku ne mu jox
Ak a baax. Moom la ñu dénk Adja Khoudiolo. Ki fa bàyyam meer la ca Ndar.
Nag yaa nga fa de, nag yaa ngi fa.
Ma ngay joxe.
Ma ngay joxe ba léegi.
Ah, naa woo Madické ba xam.
Ndey Ba ma nekkee at ba léegi may gis kër Madické di joxe.
Ma woo ko ba xam. Gëj nga fa?
Kii mi ngi sama kër yaay Liberté 4.
Ah, kon dinaa fa dem.
Gëjuma fa baax.
Dinaa fa dem wala ma dem seeti tata Adja Khoudiolo Gueye. Ñu ngi koy béggee bu baax, Khoudiolo Gueye mu Alaaji Madické Niang, moom itam jigéen ju baax la, yaayu Ale Niang. Ale Niang tamit di sama rakk, di xale bu baax. Voilà, ñu ngi leen di béggee ñoom ñëpp. Adja Khoudiolo mu Alaaji Madické Niang. Ayca, ñu déglu Adiouza bi. Bu ñu amee temps tamit tegal leen ci góor gi Njaay li mu woy ak Jibi Dramé. Góor gi Njaay mu mun live nag, sama waa ji bàjjo bi géwél la de, bu la woyalee rek nga bëgg de. Xam naa du ci xaj, mais peut-être demain ci Yeewu Leen Plus bi dinañ leen mayaat góor gi Njaay li mu woy ak ki nga xamee ni moo di Jibi Dramé mi fi nekkoon samedi bële passé ci seen émission Pello. Woy leen di woote, ngeen jot ñu en direct ak ngeen ñàkk ñoo jot. Bu ngeen xasee ba composé sunu numéro téléphone yi, di ngeen am possibilité à tout moment ñu teral leen ci yu baax yi nga xamante ni dañu koy séddale toute la journée. Biir wareef dañ leen mën na may dépense. Après midi bi, ngoon gi, Amina Poté day joxe ay njogonal.
Tey xam naa dina commencer joxe reeru tam xarit yi. Donc yooyu yëpp ay xeetu baax baax la yoo xamante ni ñun ñoo leen ko jagleel. Balaa ñuy yéeg ci kaw fekk jabaru baabu ji, ñu may leen ajuusa bi ngeen déglu ko. On offre ça à tous les papas, surtout mon père que j'adore. Écoutons. Alors ñu ngi koy may nag suñu papa yëpp, bokk na ci Alaaji Mbay Ja, moom itam baayu Xaadim ak Fàllu, ñu ngi koy ziar bu baax. Moo daan bindal Sëriñ Fàllu lettre am ya, moom itam bàyyi la ci man, ñu ngi koy ziar di ko ndokkeel, yàlla na Yàlla yàggal taxawaayam te may ko wér. Di nuyu Alaaji Ababacar Diallo Maamu Dadi, ñu ngi koy ndokkeel bu baax, yàlla na Yàlla taxawaayam. Di nuyu suñu papa yëpp. Ah, on est très ravis de savoir que ci ay waajur yu baax la ñu sokkee ko. Di nuyu suñu beneen baay Alaaji Biram Ñing mu ajota Awa Gay Laay, moom tamit ñu ngi koy ziar. Bàyyi xel tamit ci suñu papa boo xamee ni dem na, Moussa Gassama, moom itam papa la woon ci man, dem na démb lañu ko doon fàttaliku. Moom itam ñu ngi koy ziar ca fa mu ne, yàlla na ko gënal. Alaaji Mara Dieng, tey ji la anniversaire am, moom itam ñu ngi koy ñaanal bu baax, yàlla na Yàlla yàggal taxawaayam jëng may sa fii ci Sénégal ak itam njabootam gi nga xamee ne am na ko fii ci télé bi. Te ñoo yéeg ci kaw fekk jabar baabu ji, jabar baabu ji.
Ma gunge.
Da nga may gunge. Nañ dem fekk yaay. Alors tey j'ai pas envie de rester là, dama bëgg a dem fekk yaay ci kaw, comme ça ma am lu ma ko expliquer. Est-ce que yaay pare na? Yaay, yaay pareegul? Yaay.
Allo.
Yaay booy. Yaay, sama yaay, yaay, xaaral ma dem fekk la, xaaral ma fekk ko ci kaw. Dugal leen ma clip bi, ma yéeg ci kaw, fa laay fekk yaay tey. Tey moom dama koy damay engagé ma ci kaw, voilà. Bonjour ma.
Oh, mon fils.
Bonjour.
Waaw, lii lu koy fay?
Maa dara fayul lii.
Kon romb nga sama balcon, yaa ngi ñëw.
Yéeg naa ci kaw.
Est-ce que filmé nañu balcon bi fi nga jaar?
Maa jël nañ sa yëpp de.
Waaw, nañu xool sama ay terrasse ak yooyu
Te li ma ci naqari mooy ascenseur la ñuy yéeg.
Ah, loolu la yéeg.
Léegi nag xale yi dañ maa wax lu ma naqari.
Ah, lu ñu la wax?
Fajar gi laa ñëw suba teel.
Waaw.
Ñu naa ma mbaa dégg yéeg tey ci jabaru baabu ji.
Jabaru?
Baabu ji, baabu.
Déedéet, waxuñu la loolu.
Tonton mag loolu la ma wax.
Waxuñu papa.
Waxuñu papa.
Waxuñu kilifa gi.
Waxuñu papa, waxuñu mère, waxuñu kilifa gi.
waxuñu
Salaamaaleykum. Gëj naa la gis.
Professeur Lamane.
Yaa ngi ci am professeur.
Professeur Lamane.
Vendredi rek ñu ngi koy seetaan.
Professeur Lamane, lii lu koy fay? Waa léegi yegg si leen, yegg si leen.
Bonjour ma.
Ah, sama baay Cheikh, lii lu koy fay?
Waaw, maa namu naa la.
Waaw, mais ne non, Alfi, il faut ñu gis ne da nga indi gâteau bi. Taxawal nii, xam nga ne Alfi mannequin la, te sànq wax naa la, xoolal cheveux Alfi, qualité la, wax naa la ko.
Et maa nag.
Ani Mado.
Bàyyi ma toog ci suuf rek.
Ah.
Damaa yaru.
Déedéet, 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 uyu ma, uyu ma, uyu ma, lii dinaa ko. Ah, mais yaa ngi mel ni ndongo daal. Waa ñëweel nii, ñëweel nii, ñëweel nii ci kaw tapis bi.
Wallaay ma.
Waa ñëweel nii.
Sama yar daal permettre ma.
Ah.
Kilifa gu mel ni yow toog ci kaw.
Waaw.
May toog a toog moom ci kaw.
Ay waay, lii lu koy fay?
Lamane Mbaye mii jàngal ñu ñun ñëpp xam-xam.
Waaw.
Sama fit mayuma.
Waaw.
Muy toog ci kaw.
Waaw.
May toog a toog moom ci kaw.
Waaw, mais Ah.
Mami mii di sama kilifa. Di sama mag.
Wala suñu
Moom bu toogee ci kaw, ci bopp bi laay toog.
Waa Baye Seck.
Yow rek boo fi nekkoon, sa bopp bi laay toog.
Waaw, Baye Seck, doo avancé si tapis bi nii tuuti sax. Nii baax na.
Maa damaa yaru.
Da nga yeru, xam nga.
Ba pare maa li ma naqari mooy jabaru baabu ji ñu may wax ci soo lii ni ma naqari naa ma jabaru baabu jaa ci kaw doo yéeg.
Baye Cheikh, Baye Cheikh.
Xam nga tudduma seen ay yaay ak seen papa.
Yow xam nga tuddoo kenn.
Ma bàyyi ak sama yaay.
Waaye biñ la waxee jabar baabu sax, yow mënoo nga rectifier sax ne sama jabar papa. Ma.
Maa ni ma amee Waaw, maa ji réew na rek de.
Waaw. Waa mais.
Xam nga tonton mag mënoon naa ko de. Jabaru Alioune Badara ji.
Waaw.
Waaye waxuma ko pour fay.
Ah waaw, mënoon nga ko wax de.
Mënoon naa ko wax de.
Mënoon nga ko wax.
Waaye ma ñëw 7 heures, mu ne ma na nga préparé jabaru ji, bu jabaru baabu ji bu ñëwee na nga yëg.
Waaye déedéet, yow su ko defee nga ne sama jabaru papa, xam nga daa di rafet. Waaye laaj ma li neex, ki bëgg ma jox ko parole te joxuma ko parole du noppi.
Kan la waa?
Mado. Déggu ko, dégguloo ko muy ruube sànq ba léegi. Naan ma waa mënoo ko laaj lu xew, lu fi xew.
Ma dara xew.
Fii da xew.
Dara xew fi nag.
Fii dafa xew.
Dara xew.
Am sa yar, am sa teggin.
Dara xeeju.
Ñëw toog sa toogaayu bëgg
Ah, dara xew fi, dara xeeju fi.
Ah, professeur, ñëw toog toogaayu bëgg néegam.
Bëgg néeg.
Waaw, ah, jàpp sa
Waaw, wuy ma.
Daal ma laa bëggoon.
Yar de.
Man damaa bëggoon xale yi buñ dee seetaan Wareef.
Xelli ko koka.
Nii ma toogee nii.
Waaw.
Ñu toogee ko noonu ci saal yi.
Waaw.
Ndax lu am solo ngay wax.
Dëgg la, dëgg la.
Bëri na ci ay mbir yoo xam ne nit ñaa ngi koy jàng ci réew mi.
Affaire yar rek laay wax.
di ko jàngat.
Xoolal li.
Ah, yaay dalal suñu xel yi de.
Dëgg la, dëgg la.
Man balaa ma lay xam.
Dëgg la.
Sama papa yàlla bu mu seetaan sax. Man balaa ma lay xam. Mag bu toogee ci kaw ci table ji lay toog sax.
Ah.
Expliqué.
Waaw.
Mais li nga ñu jàngal yëpp.
Waaw, yar.
Démb dama réfléchir.
Dëgg la.
Xalaataat ni am na yoo xamante ni xale yaa ngi koy def te baaxul.
Dëgg la. Dëgg la, mooy Alfi lim.
Kalaasu mami.
Xolo, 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 xolo Alfi lu vulgaire lim def.
Yara di ko Nga mami mii.
Toogal Alfi. Waaw.
Boo ko amee comme mag.
Waaw.
Wala nga am ko comme mbokk.
Waaw.
Doo yaru.
Am coca bi.
Merci.
Am coca bi. Sama doom, yàlla na la yàlla fal ca.
Waaw, oui, ma man dafa Léegi lu tax yow ngay émission ba yàgg ñëpp daw bala fa?
Xool leen ko, nee leen ko jàkk te bu leen ko piis. Laaj ma li neex. Déedéet, bul ree, maa koy expliqué. Xanaa du maa nga foofu, maa koy expliqué.
Lu xew ma?
C'est que xam nga programme bi da ngay nekk ci ay xaal yoo xam ne kenn du la attan. Lii bokk na ci xaal bi, ndax xam nga yaa doon xalifa généraux yi. Kon nag xale yi comme ñoom xamuñu baatin, su nga nekkee ci xaal foog ñu daw, loolu rek a leen dal.
Waaye léegi dafa am loo comprendre wul te professeur dina ma ci jàppale. Maamam bi mu xàccee pour mbéj commandant fa la yem. Léegi añu dëj bi ñu ko toggal ci lañ jàppoon ne maamam daf ci añ, ndax keesu néew gi ñu ko dugal mu romb añi, ñu naan ko sa maam ba mbéjee commandant.
Waaw, mami, li tax mu vulgaire?
Ba pare li Tonton mag nee na wolof yooyu dégg ko, jabaru baabu ji waxu kaw kaw la.
Waaw, mami, li tax mu vulgaire?
Ay.
Nee na ma nekk ko digal.
Tonton mag tey rek laa koy rey. Tonton mag gisante wuñ sax tey.
Léegi ma Comme man damay waaj a dem ñibbi.
Gisuma ko sax tey.
Dama la bëggoon bàyyi rek.
Waaw.
Léegi nag dama amoon benn affaire bu ma la bëgg a jox.
Yow kay di nga ñibbi.
Ma, ça c'est pour toi.
De Mais mën a goo dem. Ah. Waa lii cadeau la.
C'est pour toi. Waaw, daaj ko rek.
Daal ci paquet.
J'ai pas eu le temps d'emballer ça, mais c'est pour toi.
Ah waa, est-ce que àddina bi yéen a ngi seetaan yi xeetu baax?
Ñëpp a ngi seetaan.
Li rëy na.
Ah, fa tabaarakallah.
Ndeysaan.
Wallaahu yaxsimuka mina naasi ci sama doom. Nee leen ko jàkk te bu leen ko piis. Lii lum doon? Macha Allah. Attends, c'est pas possible.
C'est pour toi.
Mais c'est pas possible.
Yaa ko moom.
Faye Cheikh, foo jëlee lii?
Non, lii foor na.
Sama papa ak sama yaay. Qu'est-ce que c'est que ça? Baye Cheikh, foo jëlee lii?
Bëgg la rek.
Baye Cheikh, sama yaay ba muy am 18 ans ànd ak sa papa, foo jëlee lii?
Pour wan la ne la pour wan
Lii mi ngi génn
Je voulais juste dire aux gens, njur gi dama koo gëm. Du waxu télé, du waxu télé, du waxu rajo, du waxu ambiance. Dama koo gëm, barki Cheikhul Khadim, darajey Serigne Fallou, moom sama yaay la.
Dëgg la.
Voilà, donc ça, c'est tes enfants qui te l'offrent.
Waaw, mais foo jëlee lii?
Enquête rek, dëkk ci dëkk bi rek.
Mais nag maman, bul fàtte ne na ma kabara ji bi anta booy baal, mais jour réception bi nii Pape Cheikh a ngi woon ci ginnaaw, waajee ko dindi rek après.
Ouais. Et maman, c'est pas encore fini.
Ah non, lii
Xam nga lu tax ma ne ma bëgg la bégal?
Loo ci
Xam nga lu tax ma bëgg la bégal? Woor nga dëkkee, julli ak jaamu Yàlla. Faalewuloo 31 décembre, waaye faale nga tam xarit ak atu sunu borom ak li alxuraan santaane. Te ñu ngi dugg ci at mu bees bu yàggul, ñu ngi jëm tam xarit. Donc fii ba suñu décembre bi di jeex, chaque jour da ngay am cadeau.
Oh, magnifique.
Merci, merci. Lii moom, lii Baye Cheikh.
C'est pour toi.
Baye Cheikh, Baye Cheikh, cadeau mënut a gën a rëy lii, parce que déjà photo yi xaw ma fu ñu nekkoon.
Voilà.
Te xam nga, macha Allah daal, lépp du ma wax Camara ji bi Anta Boy daal na fi yàgg te wér. Xam sam papa man la tuddee yaayam. Dégg ngeen chimère.
Maam nag mooy sama complice ah.
Waa Yahaja.
Moo nekk Complice la de.
Yahaja moo la jox. Yahaja.
Mado.
Yahaja moo lay jox photo.
Complice.
Non, ça c'est fort, ça c'est fort.
Yàlla na sa jàmm yàgg.
Oh Baye Cheikh, ça c'est fort.
Alors, Beneen affaire bi.
Non, bu ci yokk leneen de.
Ah, ma bàyyi noonu.
Waaye wala yokkal ma xool. Baye Cheikh, damay crise. Waaw, yokkal, waaw, yokkal.
Am naa beneen affaire bu ma la bëgg a woon. Boobu itam mooy deuxième surprise bi.
Animu.
Voilà, c'est pour toi. Léegi dama bëggoon nga gëmu ba pare. Eh ma, yaa ngi xoolee tuuti.
Non, gëmu kii ma, xooloo ma. Sur le Saint Coran, xooluma.
Emma.
Xooluma.
Emma, Emma, gëmuloo de.
Non, gëmm naa.
Maa gëmuloo.
Maa ngi.
Voilà, léegi su ma compté ba trois nga xoole, xool écran bi. Un, deux.
Nee na Vieux Diouf mu ngi wax sama nopp, ma seetaan, ñu seetaan élément ba pare.
Un, deux, trois.
Vieux Diouf nee na ñu seetaan élément ba pare.
Waaw, élément boobu laa bëgg.
Ma ubbi, ma ubbi.
Waaw, ubbil, waa xoolal. Regarde. Jigéen da ngay ànd télé bi. Indil, on va danser un peu, mais venez. Njaay nag tàmm nga saa yu ñu génnee nga làqatu ci ginnaaw, da ngay rus, da ngay bañ seen waa kër ne la ba xale jigéen da ngay ànd ci télé bi. Alfie, viens. Bon, attends, j'ai oublié ma.
Vieux Diouf.
Di nuyu Alaaji Ababacar Diallo Mamou Dadi, ñu ngi koy ndokkeel bu baax, yàlla na Yàlla yàggal taxawaayam. Di nuyu suñu papa yëpp. Ah, on est très ravis de savoir que ci ay waajur yu baax la ñu sokkee ko. Di nuyu suñu beneen baay Alaaji Biram Ñing mu ajot awa laay, ñu ngi koy ziar. Bàyyi xel tamit ci suñu papa boo xamee ni dem na, Moussa Gassama, moom itam papa la woon ci man, dem na démb lañu ko doon fàttaliku. Moom itam ñu ngi koy ziar ca fa mu ne, yàlla na ko gënal. Alaaji Mara Dieng, tey ji la anniversaire am, moom itam ñu ngi koy ñaanal bu baax, yàlla na Yàlla yàggal taxawaayam, jëng may sa fii ci Sénégal ak itam njabootam gi nga xamee ne am na ko fii ci télé bi. Te ñoo yéeg ci kaw fekk jabar baa bi, jabar baa bi nañ dem fekk yaay. Alors tey j'ai pas envie de rester là, dama bëgg a dem fekk yaay ci kaw, comme ça ma am lu ma ko expliquer. Est-ce que yaay pare na? Yaay pare
Kay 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 kay, non, tuur na coca bi. Kon moom moo naan nañu fekk jabar baabu. Kay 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 kay. Kon Baye Cheikh, jabaru baabu bi yow yaa ko fi indi ba pare naan ma gëmmal ah.
Non, et complot là en fait, parce que eux ils m'ont dit ci oreillette bi ne ma léegi am na beneen surprise, tegal ko sa yaay, te man damaa bëgg ku lay bégal.
Waaw, mais yow imagine lii nga instauré ci dëkk bi, ku tourné naan jabaru baab bi, dañ la fekk jabaru baab bi si sa yaay. Yow nga war a
War baaxul, man nga war ba tey jii xamoon nga ne di nga am naqar.
Ay maa rus naa de, waaye tayu ma ko de, ma koy wax.
Yow ndekete yaa tey yëpp.
Bilaay tayu ma ko ma.
Ku la liggéey.
Ah Baye Cheikh, yow nga def surprise ba ma defe ne yaa ci de.
Maa xoola, xam nga lu ñu ma wax ci oreillette bi? Heure bi jot na, bàyyil jabaru baabu ju commencé waaye.
Foofu loolu tonton mag. Eh oui, est-ce que tonton mag la? Parce que tonton mag, su dee tonton mag mën nañ ko tontu tonton mag.
Looloo xew.
Kon léegi nañu nuyul jabaru Alioune.
Jabaru Alioune. Au revoir moi.
Bisous, je t'aime. Je t'aime, merci. Merci pour tout.
Je t'adore.
Merci pour tout.
Merci, professeur.
Sama doom, yal na ko Yàlla sàmm.
Bonne émission. Amin.
Baye, yal na la Yàlla sàmm.
Amin ma, amin ma, amin.
Ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Amin ma, amin.
Ci barke la ilaha illallah Muhammad rasulullah.
Amin, amin, amin.
Barke la ilaha illa anta subhanaka.
Amin, amin.
Amin ma.
Yal na la Yàlla sàmm.
Amin.
Amin, amin. Merci.
Merci, merci pour tout.
Sama ak xamoon nga ne
Surprise bi rëy na, surprise bi.
Non, bee rafet, macha Allah.
Mais lii nag Yaakaar moo la jox ko.